الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة الحاقة مكية. بسم الله الرحمن الرحيم. الحاقة. وما أدراك ما الحاقة. كذبت ثمود وعاد بالقارعة. وأما ثمود فأهلكوا بالطاغية. وأما عاد فأهلكوا بريح صرصر عاتية. سخرها عليهم سبع ليال وثمانية أيام حسوما. فترى القوم فيها صرعى كأنهم أعجاز نخل خاوية. فهل ترى لهم من باقية؟ وجاء فرعون ومن قبله والمؤتفكات بالخاطئة. فعصوا رسول ربهم فأخذهم أخذة رابية. إنا لما طغى الماء حملناكم في الجارية لنجعلها لكم تذكرة وتعيها أذن واعية. صدق الله العظيم.
الحمد لله الذي حق حمده، العزيز الواحد القهار، وصلى الله وسلم على نبي المبعوث رحمة للعالمين، ورضا الله على تاج العارفين شيخنا ووسيلتنا إلى حضرة الحق الصمداني الشيخ أحمد بن محمد السالمي التجاني. وبعد ذلك، إخواني في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi, ñu ngi sant Yàlla Borom bi subhaanahu wa taala, di julli ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaanal sunu sëriñ Cheikhuna Tijaani, Yàlla yokku ngërmandeem. Ñu ngi leen di wax ne jàmm Yàlla bu mu deñ di nekk ci yéen, waaye di nekk ci mboolem jullit. Ñu ngi santaat Borom bi subhaanahu wa taala, mu ñu mayaat kàttan ak tal ba ñu delsiwaat ci jotaayu Alquraanul Karim. Ñu doon nafar Alquraanul Karim ba yeewoon démb ci benn aaya: wa in yakaadu alladina kafaru la yuzliquunaka bi absaarihim lamma samicu dikra wa yaquluuna innahu la majnuun wa ma huwa illa dikrun lil aalamin. Te ñu war a commencé ci suuratul Xaaqa, saaru yawmal qiyaam wi. Alxaaqa, baada bismillahi arrahmani irrahim. Alxaaqatu malxaaqa, wa ma adraaka malxaaqa.
Kaddabat Thamuudu wa Aadun bilqaari'a. Fa amma Thamuudu fa uhlikuu bittaagiya. Wa amma Aadun fa uhlikuu biriihin sarsarin aatiya. Saxxarahaa calayhim sab'a layaalin wa thamaaniyata ayyaamin xusuuma. Borom bi nee na alxaaqa, bi maanaa alqiyaamatu allati yaxiqu fiiha maa unkira min albaasi walxisaab waljaza. Yawmal qiyaam boobu de ngeen di weddi ne Yàlla du fay kenn, dekki amul, dara amul. Alxaaqa yey na mu ñëw. Kon alxaaqa tur la ci turu yawmal qiyaam yi, waaye mu ne sifa la boo xam ne mawsuuf bi da nga koo xasaf. Alqiyaamatu bi maanaa yawmal qiyaam allati yaxiqu fiha maa unkira min albaas. Kon loolu di alxaaqa yey na lool mu ñëw. Waaw, mal xaaqa, maa ana lan alxaaqatu mooy xaaqa, mooy bésu yawmal qiyaam. Kon alxaaqa bu njëkk bi mubtada la, maa bi mubtada la, alxaaqatu bu ñaareel bi mooy xabaru mubtada usaani, jumlaay mubtada usaani nekk xabar ci mubtada awal. Mooy alxaaqa, mal xaaqa. Waaw, wa maa adraaka, yow ku la xamal mal xaaqa, lan mooy xaaqa? Kaay ma xamal la lan mooy yawmal qiyaama. Mu ne mooy bés bi ñuy dajale ñëpp, fay ñëpp, kenn ku nekk la nga defoon Yàlla fay la ko. Loolu mooy bés bi yawmal qiyaama. Nga xam ne kon dekki de ndike am na, ndike fay am na, ndike aljana am na, ndike safara am na. Bés boobu mooy yawmul xaaqa. Kaddabat, weddi na, Samuudu, waa Samuud, wa Aadun, ak waa Aad. Ñoom lu ñu weddi? Bil qaari'a. Samuud mooy nit yonent Yàlla Saalih ya, Aad mooy nit yonent Yàlla qawm Xuud ya. Ñoom de weddi nañ bil qaari'a ci yawmal qiyaama. Dañ ko tuddee qaari'a ndax moom dafay tiitalaate, ndax taraay bi nga xam ne tar na ko moom yawmal qiyaama. Ñoom dañoo weddi bil qaari'a, kon indi na beneen tur, xaaqa turam la, waaye qaari'a turam la. Fa amma Samuudu, daal waa Samuud ñoom, fa uhliku, xalakeef na leen, bi taaxiya, ci xaacu bu jéggi dayoo, xaacu bu am doole, ñoom ñëpp ñu faatu. Nit yonent Yàlla Saalix noonu leen alakee. Wa amma Aadun, daal nitu yonent Yàlla Xuud ya, ñoom fa uhliku, xalakeef na leen, bi riihin, ci ngelaw, sarsarin, bay riddeeku, mooy ngelaw lu am doole di riir. Mu ne ngelaw loolu la Yàlla indi rek, ngelaw li naawal seen lépp, xalak leen ñu faatu. Aatiyatin, ngelaw lu tar, ngelaw loo xam ne ngelaw lu am kattan la te tar. Saxaraha, Yàlla yebal na ko, alayhim, seen kaw, sab'a layaalin, juróom-ñaari guddi, wa samaaniyati ayyaamin, ak juróom-ñetti fan. Ñu ne bu ca njëkk mooy yawmul arbaa la commencé. Xusuuman, yoo xam ne dafa toftaloo. Yàlla yebal ci ñoom ngelaw li juróom-ñaari fan yoo xam ne dafa toftaloo ci ñoom. Mu ne fataraa, nga gis, alqawma, nit ña, fiiha saraa, ñu de waay nërmelu, ka annahum, ba mel ni ñoom, ajaazu naxlin, ay ëkku tàndarma lañ, xaawiya, bu ñu buddi sànni ko. Maanaam garab yoo gas buddi reen ya sànni ko, ni muy daanoon ci kaw su nga gis, mu ne jëmm ya noonu lañu mel ndax nit ñi alakoo. Ajaazu naxlin xaawiya. Fa hal tara, mu ndax gis nga, lahum, ñeele, min baaqiya, ay min baaqin, ndax yow gis nga kenn ku des ci ñoom? Déedéet. Wa jaa, dikk na, Firawnu, Firawnu, wa man qablahu, ak ña nga xam ne ñoo ko njëkkoon, wal mutafikaatu, ak waa mutafika, te mooy nit yonent Yàlla Luut ya. Ñoom de dikkee nañ bil xaati'ati, ci ñaawteef. Waaye ñoom fa asaw, moy nañ, rasuula rabbihim, seen yonenti borom ba, fa axadahum, mu jàpp leen, axzatan, ak jàpp, raabiya, bu jéggi dayo ci métit. Ay zaida fi shidda ala gayriha. Mu ne ñoom ñooñu, ñoom tamit jaaroon nañ fi jëf-jëf ju ñaaw, weddi yonent ya yañ méngoo woon, waaye Yàlla alak leen ci alak boo xam ne alak bu métti métti la. Jàng histoire Firawna. Wa inna, naka ñun Yàlla, lamma taxa, ba yëkkati ko, almaa u, ndox ma, lamma taxa dooy firi beew, lamma taxa ay ala, ba yëkkati ko almaa u, ndox ma, Xamalnaakum, yéen ñii ñun ñoo leen yenoon fil jaariya. Waaye yéen ñi ñan? Ay yaani abaaukum wa ajdaadukum, bi maanaa seen maam yi. Ba ndox ma ñëwee ci histoire yonent Yàlla Nuux ba, ba ndox ma ñëwee war a labal ñëpp, man maa jël seen maam yi dugal leen ca biir gaal ga, ba yéen tax mu tax ngeen mën a juddu. Waaye bu fekkoon ne nekkul ne dama leen yem ci biir gaal ga, kon yéen ñëppay faatu. Xamalnaakum fil jaariya li najalaha, ngir ñu def ko, lakum ñee leen tazkira, mu nekkam di ak waar, waaye wa taiyaha, ak ngir na ko mokkal, uznun, nopp yoo xam ne waaya, ay nopp mokkalkat lañ. Mooy ngir ma wax ko yéen ñi ngeen dégg ko, xam ne loolu moo fa xewoon bu njëkk. Li taiyaha uznun waaya. Kon loolu daf ko def ngir lan? Ngir yéen bu ngeen jàngi histoire bi ngeen waaroo ci ba mën a def lu mel, ba bañ a def lu mel noona. Fa iza nufixa, bu ñu wolee, fi suuri, ca bofto ba, nafxatun waaxida, benn wolin, wa xumilati, ñu daal di yen, al ard, suuf si moo ñu yëkkati ko, wal jibaala, ak montagne ñu yëkkati ko, fa dukkataa, ñu mokkalees ko, dukkatan waaxida, benn mokkal. Fa yawma izin, keroog, waqaati lay tàbbi al waaqia yawma al qiyaama. Borom bi nee na bu ñu wolee bofto bi, daal di yëkkati xeer ya, yëkkati suuf si, daal di koy tasaare, mokkal ko, jëri ko mu dem habaan mansuura. Mu ne keroog de waqaatil waaqia. Ah, keroog, mu ne keroog la yawmal qiyaama di xew. La ilaha illa Allah. Ay waay, ndax dégg ngeen ma? Fa iza nufixa fi suuri nafxatun waxida wa xumilatil ard wal jibaalu fa dukkata dakkatan waxida fa yawma idin waqaatil waaqia. La hawla wala quwwata illa billah. Mu ne nga gis nag wan shaqati, daal di xotteeku, asamaaw, asamaan si, fa hiya, asamaan si, yawma idin, ba si keroog, waahiya, lu doyadi lay doon. Ah, ndeysaan. Fa hiya yawma idin waahiya, asamaan si day doyadi. Ay waay. Wal malaku, fekk malaayka ya, ala arjaiha, ñu ngi ci wàllum, mooy ñu ngi ci pegg asamaan si. Wa yaxmilu, malaayka yi yenu, arsha rabbika, arasu sa borom, fawqahum, si seen kaw. Malaayka yi ñoo yenu arasu borom bi. Yawma idin, bi si keroog, samaaniyatun, juróom-ñetti malaayka. Ah, mu ne juróom-ñetti malaayka rek keroog bu ñëwee, buñ xottee asamaan si, mokkal suuf si, mokkal lépp ba yawmal qiyaam taxaw, mu ne juróom-ñetti malaayka ñoo taxaw téye arasu Yàlla bi. La hawla wala quwwata illa billah. Yàlla toog ca kaw arasam ba, malaaka yi téel ko, mu war a lijjanti gaa yi. Waaye bul foog mukk ni Mouhamed Diouf toogee ci kaw chaise bi nii, jàkkaarloog yéen, Yàlla noonu lay toogee jàkkaarloog ñun. Loolu mustahil la ci Yàlla. Yàlla du kooku de. Yàlla du kuy ñëw yawmal qiyaam toog ay tànkam. Est-ce que Yàlla am na tànk? Ah, waaye est-ce que Yàlla jëmm ju toog la bay toog jàkkaarloog ñun? Waaye ñun suñu làmmiñ moo mun a wax loolu rek, ñu ne Yàlla ñu yenul ko malaaka, ñu yenu arasam ba mu toog ci kaw aras bi. Ñun loolu suñu waxin la. Waaye bu kenn foog ne comme nit ki ni muy toogee jàkkaarloog yéen, noonu la Yàlla di toogee, loolu mustahil la ci Yàlla, du noonu. Yàlla bokkut ak nit dara. Yawma idin, keroog, tu'raduuna, def na leen gaaral ci xisaab. Kenn ku nekk ñu woo la nga ñëw, ñu ne hee, kaa leen. Kenn ku nekk ñu réglé la, xisaab la. Loo defoon ci lu baax ñu fay la ko, loo defoon ci lu bon ñu fay la ko. Te laa taxfa minkum xaafiya, laa taxfa du nëbbu mukk, minkum ci yéen, xaafiya, jenn aji nëbbu. Su waa ma amul kenn kuy nëbbu ci Yàlla ne xaaral ma làqatu ma ñu bañ maa woo, mënta nekk. Bu dee Mouhamed Diouf la, nga def erreur ci biir daara ji, nga làqatu ci biir gaay, moom mën na toog weer moom du la gis, parce que doomu aadama rek la, day fàtte. Waaye Yàlla, laa taxfa minkum xaafiya, kenn mënta nëbbu. Waaye li nga xam ne tamit defoon nga ko, nga ne xaaral ma dëgg ci tànk bañ koo wax, Yàlla mu ne déedéet, xam naa ko bu yàgg. Kon kenn ku nekk na xam ne yawmal qiyaam amul mbasante, yawmal qiyaam amul naxante, amul xaaral ma bës ko mu jàll. Déedéet, lépp day leer. Fa amma man uutiya kitaabahu, képp koo xam ne joxeef na ko téeréem, bi yaminihi, ci loxo ndeyjooram, fa yaquulu, ñuy wax ko ne ko haa umu, jëlal, iqra'u, jàng leen, kitaabiya, haa umu iqra'u kitaabiya. Waaw, téere baa ngi noonu, jàng leen ko. Hop, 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 hop. Inni, man, zanantu, njortu naa, njort ak wóolu, Ne anni naka man mulaaqin aji dajee laak xisaabiya suma xisaab mu yomb lool. Te fa huwa fekk moom nag fii iishatin raadiya, mu ngi ci dund bu ñu gërëm, fii jannatin aaliya, ci aljana ju kawe, qutuufuha meññitu aljana ya daaniya dafa jege suuf. Bu la neexee sax ñàkk da ngay teen rek xam moom daaniya, meññitu aljana yi noonu la mel, dafa neex. Xam nga boo yóotu sax di daanoo ko yooyu dafa métti, waaye boo nee mango rek banqaas bi moo ñëw ba yooru la, bu la neexee dagg ci loxo ngaañ, bu la neexee teen lekk. Qutuufuha daaniya, bu leen yàq seen koor bi nag. Dafa jàngale rek, dégg nga. Ñu leen kulu lekk leen, washrabu naan leen, hani am mbir moomu ngeen di waaye ndokk, bi ma aslaftum ca la jiitaleen ngeen ko fil ayyaamil xaaliya ca àdduna. Ñu ne ah aca lii kat yéen a ko defoon de, moo tax ñu fay leen ko. Léegi nag kulu washrabu, lekk leen naan leen ca la nga xam ne yéen a ko liggéeyoon ca àdduna, tey ñu fay leen ko. Wa amma man uutiya kitaabahu bi shimaalihi, képp koo xam ne dañ koo jox téeréem ci loxo ndey loxo càmmooñam, fa yaquulu muy wax naan yaa laytanii hooho yellante woon man lam uute kitaabiya, kenn du ma jox suma téere bi, ndax walam adri xawma maa xisaabiya, lan mooy suma réglé. Kooku wóolul boppam de. Yaa laytahaa aka neexoon dee kaalal mu nekk alqaadiya atti bu mujj ba ci man. Mu ne aka neexoon sax keroog bañ ma reyee man ma bañ a tee dekki, ndax bu fekkoon dekki mu du ma dajeeg lii. Yaa laytahaa kaanat alqaadiya mooy aka neexoon dee nekk bés boo xam ne mooy bés bi mujj ci man, nga xam ne amatul dekki. Yàlla ko da nga dekki de. Mu ne maa aghnaa jëriñut anni ci man maaliya suma alal, an suma alal ja jëriñu ma dara. Halaka sànkoon na anni ci man sultaan ya suma pouvoir. Pouvoir bi ma amoon mooy mbooloo bi ma amoon moo ma sànkoon ba ma wootee lu neexul Yàlla. Waaye kattan gi ma amoon moo ma sànkoon ba ma wootee lu neexul Yàlla. Waaye pouvoir bi ma nit ñi joxoon moo ma sànkoon ba ma wootee lu neexul Yàlla. Halaka anni sultaaniya. Moo tax wax naa ko démb, mbooloo day sànk nit bu dee borom defaruwul, waaye pouvoir day sànk nit. Dangay gis koo xam ne avant moo am pouvoir ni muy baaxee, ni muy lewetee, ni muy mun a àndee nit ñi, waaye bu ko Yàlla defee pouvoir benn weer ñaari weer mu changé. Halaka anni sultaaniya. Boo koy wax Yàlla sax mu ne jógal fële, lii du mbiram Yàlla, suma mbira suma xam-xam fi yegg. Halaka anni sultaaniya. Kon loolu kenn ku ne da koy watandiku. Bur ne ah xuzuuhu jël leen ko, fa xulluuhu ngeen jéng ko, summal jahim summa sallu topp ngeen dugal ko fil jahim ci safara. Yàlla ne waaw jël leen kooku jéng leen ko, léegi foo ko dugal safara. Hee xuduuhu fa xullu summa al jahima sallu. Police yi noonu la ñuy def, gis nga buñ la bëggee jàpp nu la def, da lay manote. Xuduuhu fa xullu summa al jahima sallu mooy biir kaso bi. Dugal leen ko biir kaso 100 mètres, na dem 100 mètres. Bu dee àdduna noonu la. Waaye summa fii silsilatin topp ñu ceene ko ci ceen boo xam ne zaruha yaatuwaayam sab'una diraan juróom-ñaari xasabu la. Waaye ñu ne namuñ ci comme juróom-ñaari xasabu ci compte bi, waaye rek talaayu ceen bi rek lañ bëgg nga xam. Mu ne sab'uha zaruha sab'una diraa ci xasabu malaayika. Ñu ne faslukuuhu dugal leen ko ci biir ceen boobu, ñu ceene ko ci ceen baa ngi tàng-tàng boo xam ne xeeru àdduna yi xeer bu ko ci jege da ngay seey. Xeer bi jege waxuma la laal de, waaye xeer bu ko ci jege da ngay seey. Ñu ne nag gannaaw bañ ko dugalee safara, kon ceen boobu mu ngi ci biir a biir safara. Ñu ne léegi nag kon faslukuuhu dugale laal na dugaal ca biir ceen googu. Hop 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 faslukuuhu innahu ndax innahu moom kaana nekkoon na laa yu'min daanu gëm billaahi ci Yàlla al azim Yàlla màgg mi, te wala yaxuddu daanu ñaaxe ala taamil miskin ci lexal miskin yi. Moom lan moo ko yóbbee safara bi? Mu ne moom dafa nekkoon ne gëmul Yàlla ba pare, te moom tamit daanu ñaaxe pour nit ñi dimbale miskin yi. Fa laysa lahu déddi ko ñeexal al yawma tey haahuna fii xamimun xarit bu koy jëriñ. Fa laysa lahu al yawma haahuna xamim. Ñëppay anière. Te loolu neex naa xam de, buñ la dugalee ci biir bàmmeel Sa xarit lu mu xaritoo xaritoo ci yow moo lay dugal suul la ba pare génnaat dem wala ginnaaw. Léegi la moo tax nekko sa xarit, la moo tax anta yow ci biir pax mi xalaatu ko. Aka baaxoon rek waaye yem ci biir ci buntu bi demaat. Kon tamit ëllëg yawmal qiyaama fa laysa lahu yawma haahuna xamim, amul benn xarit buy ñëw naan ko ay nangam ak nangam, déedéet. Wala taamun, du caagane amul benn ñam bu muy lekk kay illa min xislinin, ndare boo ci dëttu wànjar. Dëtt bii di dëttu wànjar bi nga xam ne mooy xellee ko ci ñuy lakk ci waa safara, moom loolu lay naan di ko lekk ki nekk safara. Wala taamun illa min xislin, nga xam ne laa yakulu di ko lekk illa alxaati u, ndare boo mooy kat yette mooy yéeféer yi, ñoom seen lekk ëllëg yawmal qiyaam xislin lay doon. Fala uqsimu bima tubsiruuna wa ma la tubsiruuna. Aji firi ji ne laa bi zaid la, ay fa uqsimu rek, fa uqsimu, waaye laa bi nag baax na. Bu la neex nga ne fala uqsimu, duma gëñ man Yàlla, bima tubsiruuna, ci lii ngeen di gis ci ay maxluqaat, wa ma la tubsiruuna, ak li nga xam ne gisu leen ko bi kulli maxluqin. Jarul may gëñ ndax yëg naa ne innahu la qur'anun, innahu la qawlu rasulin karim. Mu ne lii jarul ma gëñ, kon gëñu ma ci mbindeef yi ngeen xam, gëñu ma ci mbindeef yu ngeen xamut, ndax lan? Xam naa ne innahu la qawlu rasulin karim. Kon lu mu ne kon mbir mi jarul gëñ, ndax xam na ne alquran moom waxu ndaw la boo xam ne ndaw lu tedd la, te mooy ndaw li moo ko jëlee ci Yàlla wàccee ko ci Rasulullah. Waaye bu fekkee da nga def laam bi zaay topp aji tafsir ji, dafa ne laam bi bokk ci de, kon nga ne fa uqsimu, fa uqsimu maa ngi gëñ. Moo tax aarifu ne ñoom façon yu mel ni nag ñoom dañ koy bañ, ndax dafay mel ni da ngay wàññi alquran. Kon boo nee laa bi bokk ci, kon da ngaa moom bëgg a mel ni laa bi, kon da nga ko génne ci alquran, nga ne fa uqsimu rek. Moo tax ñoom déedéet. Waaye nag li may wax ñaare bu sa dégg xatee rek suba nga ne nangam bokk ci, wala boog nangam zaid la wala nangam. Yàlla waxu, Yàlla waxam amul ay zaid ak wàññi nangam, li mu wax rek noonu la, subhanahu jalla wa ala. Boo toppee moom li fi dafa ne fa uqsimu, maa ngi gëñ bi maa tubsiruuna, ci li ngeen gis yéen, wa maa laa tubsiruuna, ak li ngeen gisut yëpp maa ngi ciy gëñ ne innahu naka alquran la qawlu rasulin karim. Kon ñaari maanaa yi boo wax mu dem, waaye bële nag moom la aarifu ne gën a bëgg. Wa maa huwa alquran nekkut bi qawli shaa'irin, ci waxu wëykat. Fekk ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam shaa'ir la rek, ah kii de du dara, ab shaa'ir mooy ab wëykat la rek. Mu ne wa maa huwa bi qawli shaa'ir qalilan, lu néew maa lool, tu'minuuna mooy da ngeen ko gëm yéen daal, tabaarakallaahu, lu tuuti ngeen di gëm. Wala bi qawli kaahin, ñu ne ah yonent bi sallallahu alayhi wasallam njaberkat la rek. Mooy kaahin mooy kii njaber, gisaanekat. Ñu ne lii waxu gisaanekat rek la, mooy kii def jëfandikoo ay jinne, jinne di ko waxal muy wax, ñu ne lii daal qawlu kaahin la. Mu ne déedéet, alquran wala bi qawli kaahin qalilan, lu néew maa lool, tazakkaruna mooy la ngeen di fàttaliku, mooy la ngeen di waaru. Waaye alquran tanzilun, lu ñu wàccee la, min rabbil alamina, mu bàyyeekoo ci borom bindee fi subhanahu wa taala. Walaw taqawwala, bu waxantu woon, alaynaa ci ñun moom rasulullahi, baad al aqaawil, lenn wax ya, bi an qaala anna ma lam naqulhu la axasna minhu bil yamin. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu fekkoon dafa ñëw waxal ñu ñun lu ñu waxut, kon la axasna, kon ñu jàpp ko, minhu ci mbugal ko, bil yamin ci kattan. Bil yamin doo firi loxo ndeyjoor, Yàlla amul ndeyjoor. Thumma la qataana, topp dinañ dagg, minhu ci mbugal googu, bil wati alwatiina, buumu xolam bi mu faatu. Te bu ma koy def, fa maa minkum, déet kenn ci yéen, amul kenn ci yéen, min ahadin ci kenn, xaajiziina ñu mun a tere anhu ma mbugal ko. Mu ne Yàlla bu fe Rasulullaay bu fekkoon dafa ñëw wax loo xam ne ñun waxuñ ko ko, kon la axasna minhu bil yamin thumma la qataana al watiin, ñu dagg watiin mooy buum bi nga xam ne fa la deret di jaaree di circuler di jëm ci mboole seen yaram bi. Loolu mooy watiin, te loolu bu daggee rek nga faatu.
Mu ne kon loolu ñu dagg rek mu faatu. Te bu ma ko bëggee mbugal, mbugal boobu amul kenn ci yéen koo xam ne mën naa tere ma mbugal ko. Fa ma minkum min ahadin anhu hajizin. Wa innahu, naka Alquran, la tazkira, ak waar la, lil muttaqina, ñeel ñi ragal Yàlla. Wa inna, ñun, la naalamu, dinañ xam, anna minkum, naka nekk na ci yéen, mukazzibiina, ñoo xam ne dañuy weddi Alquran ji. Te wa innahu, naka Alquran ji, la xasratun, perte nga la, ala kaafirin, ci yéeféer ki weddi Yàlla. Alquran perte nga la ci yow. Wa innahu, naka Alquran, la xaqul yaqin, dëgg ju wóor la. Fa sabbih, kon sabbalal, bismil rabbika, ci sa turi borom, al azim, borom bi nga xam ne mooy borom bu màgg bi. Del wax subhanallah rek. Suratul Maarij, saaru yëkkati wu waay bi, saar boo xam ne rek day yëkkati ay nit nag, ndeysaan. Waaye Maarij dañ ko tuddee ndax Alquran moo ne: min Allahi dil maarij, sa'ala saailun bi adabin waaqi, lil kaafirina laysa lahu daafi, min Allahi dil maarij, tacruju almalaikatu warruuhu ilayhi fi yawmin kaana miqdaaruhu 50,000 sana. Fasbir sabran jamila, innahum yarawnahu baida, ñun wa naraahu qariba. Yéeféer yi, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf leen di xupp ci mbugal. Ñu ne: ah, kii day wax ay waxam nii rek. Ku ñuy wax Nadr ibnu Xaaris mu ne: in kaana hada huwa alxaq, mu ne bu fekkee ne lii dëgg la ci yow, fa amtir alayna xijaaratan, tawal ci ñun ay xeer. Bu fekkee li nga wax dëgg la, tawal ay xeer. Xam nga da nga koy dégg. Bu dee yaay Yàlla, tawal xeer. Loolu waxu yéeféer la woon. In kaana hada huwa alxaqu min indik fa amtir alayna xijaaratan min sijjil, mooy tawal ci ñun ay xeeru sijjil ba xam rek nag. Ay wàcc ne saala, laaj na, saailun, jenn aji laaj, bi azabin waaqi, ci mbugal goo xam ne waaqi la de, day am de. Te mbugal boobu laysa lahu daafiun, amul kenn ku ko mën a défendre, lil kaafirin, ñeel yéeféer yi. Mbugal gi kenn mënu koo tere mu dal ci kaw yéeféer yi. Te mbugal googu fan la jógee? Min Allah, mu ngi bàyyi ko ci Yàlla, zil maarij, kay borom yéeguwaay ya, ay masaidul malaika, te wa hiya samawaat. Mooy maarij mooy fi ngay jaar di yéeg pour dem ci ko asamaan. Ñu ne loolu mooy zil maarij. Nga xam ne taaruju, dina yéeg, al malaika, malaika yi, loolu mu tuddee al isra wal mi'raj. Isra mooy jógee gi mu jógee Makka dem Baytul Maqdis. Mi'raj mooy fi mu jógee Baytul Maqdis dem ci ko asamaan. Kon taaruju, dana yéeg, al malaika, malaika ya, war ruuhu, ak Jibril, ilayhi, ila mahbitu amrihi. Fii yawmin, ci bés boo xam ne kaana, nekk na, miqdaaru, kemam, 50,000 sana, 50 at. Benn bés bu nekk 50 at lay wecc. Kon fasbir, muñal, sabran jamilan, muñ gu rafet, bul tiit de. Innahum, ñoom, yarawnahu, gis nañ mbugal ga, baidan, mu nekk di lu sori. Ñun wa naraahu, gis nañ ni moom, qariban, lu jege la, ndax waaqi la ba pare. Fa kullu waaqiin qarib, lépp loo xam ne dafay am rek, loolu ñëw na ba pare. Aw wa kullu aatin qarib. Yawma takunu samaau, bés boo xam ne dina nekk asamaan si, kal muhli, mel ni luy seey, seey ba jeex. Wa takunul jibaalu, xeer yi nekk kal ihni, mel ni kënt buñ wol wol. Keroog wala yasalu, du laaj, xamimun xarit, xamiman xaritam. Waa ana diw, doo ko dégg yawmal qiyaam. Doom sax du laaj waajur, waajur sax du laaj doom, kon nag waxuma la xarit. Wala yasalu xamimun xamima. Te pourtant ñoom ñëpp yubassarunahum, dañ leen wonante ñoom i neen seen kenn ku nekk da nga gis sa morom. Waaye bu ñu gisante tamit, wala yataarafuuna wala yatakallamuun, duñu xàmmee wante ndax tiitaange yawmal qiyaam. Waaye Yàlla dina la, yow da nga gis sa xarit yëpp, waaye nag doo ko xàmmee. Oh, yubassarunahum.
Dëgg la. Yubassarunahum ay yubassaru ahma baaduhum baadan, waaye wala taarafuuna wala takallamuuna. Ñoom du ñu xamante te duñu waxante ndax tiitaange yawmal qiyaam. Gis nga képp koo xam ne yaa ngi ànd ak moom fii, ëllëg yawmal qiyaam da ngeen gisante, waaye doo ko xàmmee, doo wax ak moom, doo ko laaj tamit. Yawaddu dina ngeeju al mujrimu aji bakkaaru ja, law yaftadi bu jotu woon min azabi yawmi izin ci mbugalam keroog bi baniihi. Daa gis yéeféer bu ñëw ne Yàlla, Yàlla téema laa jox suma doom, après ma jot la ko man ndax ma mucc ci mbugal gi. Yàlla ne ko doom ji yaa ko moom. Ni nga bëggee jotu noonu la doom ji bëggee jotu. Waaye wa saahibatihi ak jabaram, ku ñëw joxe jabaram, wa axiihi ak mbokkam, wa fasilatihi ak fameem, allati ba nga xam ne tuwiihi mu ngi cay tàpp, wa man fil ardi jamian ak mboole seen lu nekk ci suuf. Nga ne Yàlla xaaral ma jox la lépp. Yàlla ne est-ce que yaa ko moom? Summa yunjihi, topp Yàlla musal ko. Daa gis koo xam ne moom yéeneem mooy loolu, mooy lépp lu mu am mu jox ko Yàlla pour Yàlla musal ko. Yàlla ne ko yow loo amoon maa la ko dénkoon di, yow amoo dara. Bur ne kallaa, déedéet, loolu mënta am de. Innaha naka safara laza mooy laza, safara siima la war dugal laza, tur la ci turu safara yi. Moom laza nazaatun ñoddi waakoon la li shawa ñeel deru bopp. Moom boo ko jegee rek jege day ñori sa deru bopp bi yëpp ndax tàngoor. Mu ne keroog foofu la ñu dugg. Nazaatun li shawa, shawa ñu ne jildatu ras wala jildatul atraaf, comme ay catu loxo, catu tànk yaag yu demee noonu, ñu ne loolu mooy shawa. Waaye moom ni mu ko firee mooy jildatu ras bi maanaam der ji nga der. Moom safara tadu day woo man adbara ku wone woon na gannaaw, wa tawalla mu dëddu, wa jamaa mu boole alal, fa awaa mu jàpp alal ja bañ see joxe àqu Yàlla. Koo xam ne fii gëmul Yàlla, waaye moom li mu gëm rek mooy liggéey, mu ne deere ay milliards, mu ne ëllëg yawmal qiyaam kooku mooy dugg safara. Innal insaana naka nit xuliqa bindeef na ko haluan muy xëraakoon, mooy ku xër la moom nit. Iza massahu charru bu ko musiba laalee rek jazuan muy tiitaakoon, mooy mu tiit. Waaye wa iza massahu xayru bu fekkee ne am na alal rek nga gis moom manuan muy terewaakoon. Nit dafa xër ci lépp, maanaam bu ko feebar gaar-gaaree mu commencé caalit, he man kay est-ce que dinaa wérati, he man kay, he man kay, he man kay. Iza massahu charru jazua, waaye wa iza massahu xayru bu fekkee ne Yàlla defal na ko alal rek manua, la hawla wala quwwata illa billah. Nga gis mu commencé ne lii bu ma ko joxee day jeex. Léegi manuan mu tere képp koo xam ne war naa am àq ci alal jooju. Mu ne illal musallina, ndare boo ñu gëm Yàlla, alladina gaa yi nga xam ne hum ñoom ala salaatihim daimuuna, waaye taqoo lañ ko. Mu ne ñooñu de ñoom bokkuñ ci innal insaana xuliqa halua. Innal insaana xuliqa halua illa al musallin. Gis nga ko léegi foofu am taxsiis. Kon musallin yi ñoom da nga leen a génnee ci biir insaan yi yële nga xam ne ñoom dañoo nekk halua. Kon mu'minin ñoom génn nañ ci. Kon illal musallin daf koo taxsiisal ci insaan bale. Alladina hum ala salaatihim daimun, loolu nag aarifuun rek ñoo ko mun. Ñi nga xam ne ñoom duñ sëlmal ci julli, ñoom foo leen fekk ñu ngi julli. Am ñu ne déedéet, ala salaatihim daimun mooy rek mooy chaque jour bu julli jotee ñoom dañuy dem julli. Waaye déedéet, kon bi ci kanam walladina hum ala salaatihim yuxaafizuuna mooy boobu. Waaw, kon alladina ala salaatihim daimun nekk boobu de. Walladina ala salaatihim daimun moom ala salaatihim yuxaafizuuna mooy ki nga xam ne chaque julli day dem julli ji. Waaye alladina hum ala salaatihim daimun mooy ki nga xam ne du sëlmal. Loolu ku dul aarif billah mën loo ko, da nga koy jàng ci Alxuraan rek wax ko. Waaye dëkkee julli, aarif billah moom buy nelaw sax day julli. Naka lay jullee? Dama lijjanti ko. Aywa, da nga yaakaar ne maa nekk fii naan la aarif bi nii lay jullee, nii lay julli nangam, kon day yomb lool. Dama nga lijjanti ji ko. Illa al musallin alladina hum ala salaatihim daimun. Waaye walladina ak gaa yi nga xam ne Fii amwaalihim, nekk na seen alal, xaqu maalum, xaq bu ñu xam te mooy azaka, li saaili, ñeel ki yolwaan, wal mahruumi, ak ku ñu xañ ba amu dara. Waaw, léegi ñi dàq yolwaan, ñooy yolwaan moom amul ci lislaam, yolwaan dafa xaraam, dugg na fi nanga. Léegi la moo tax Yàlla ne walladina fi amwalihim xaqum maalum ba pare li saaili. Saaili mooy kan? Saail mooy kan? Mooy ki yelwaan. Waaye wal mahrumi, ak miskin bi amul dara, faqir bi amul dara. Mu ne ñi nga xam ne bu ñu amee alal, ku ñëw di yelwaan dañuy jël jox la, waaye buñ fekkee borom kër gu amul dépasse ñu jël jox ko, ñooñ de bokkuñ ci innal insana xuliqa halu'a. Walladina, ak gaa yi nga xam ne ñoom yusaddiquuna, dañuy dëggal bi yawmi diini, ci bés penc. Walladina, gaa yi nga xam ne hum ñoom mushfiquuna, waaye ragal lañ, min adabi rabbihim, ci seen mbugalu borom, ndax inna adaba rabbihim, naka mbugalu seen borom, xayru mamun, nekk lu ñuy wóolu, kenn waru ko wóolu. Bul wóolu mukk pexe Yàlla. Jaamu Yàlla ba naan ah man kay amul problème, nga yemel xiyaam ñëw, man moom xam ne aljana laa jëm. Déedéet, xamoo foo jëm. Walladina hum, ak gaa yi nga xam ne xaafiduuna, waaye wattu lañ, li furujihim, ñeel seen pay, illa ala azwajihim, ñi nga xam ne duñ mooy Yàlla ndare boo seen soxna ya, aw ma malakat aymaanuhum, wala loo xam ne seen ndeyjoor yi ñoo ko moom te mooy jaam ya, fa innahum, ñooñu de, xayru malumin, kenn yeddu leen. Waaye nag fa man ibtaxa, ku sàkku na, waraa zalika, sëy ak beneen jigéen bu dul sa soxna te nekkul sa jaam, fa ulaayka humul aaduun, ñoo ñi jalgati yoonu Yàlla. Waaye fa man ibtaxa waraa zalika, kuy jàppandalal njaalo ci société bi ba nit ñi di njaalo, fa ulaayka, ñooñ di maye ay carte pour nit ñi mën a njaalo ji, humul aaduun, ñoom ñooñ di jalgati. Pourtant réew mi fi am na fi de ay jigéen ñuy dem ñu may leen kayit ne leen dem leen ngeen dem njaalo ji, te aka yomb. Xoolal boo fi bëggoon kayitu daara comme yomal xiyaam nga jëm, ne leen dem ne leen daara laa bëgg a samp, may leen ma ut maanaam kayit bi wane ne daara ji am na ndigal pour samp ko, yomal xiyaam nga jëm. Day jafe, day métti. Waaye nag jigéen bu ñëw ne damaa bëgg a mooy Yàlla di fo, may leen ma carte ndax ku ma penalty mu fay ma, ñu ne ko acca taf taf jëlal. La hawla wala quwwa illa billah. Ana jullit samp daara mu jafe, damay mooy Yàlla mu yomb, lii da moo fi ne. Xëy na Yàlla dimbali ñu ba xam ndax loolu dërë dañam déet, waaye xam naa ne coowu daara ji moom mënoon nañ koo bàyyi dem ci coowu musiba googu. Bi ñuy wax naan daara nii, daara nii, xale yi nii, xale yi nii, mënoon waroon nañ ko mën a bàyyi dem seeti njaaloo musiba gi muy dugal ci biir réew mi. Ñu ne kon ñu coow ci njaalokat yi, waaye doo dégg kenn ku ci wax, du télé du rajo. Ñu ne débat tey rek njaalokat yi la ñuy waxal, déedéet, ndax ñoo ko war a débat ñoo ko jiite, moo tax duñ ci wax. Waaye nag loolu waroon nekk débat bi, ndax njaalo dina jur sida muy law ci biir société bi rek, musiba di am rek. Ñaata bakkan lay faat, ñaata bakkan lay rey, taalibe kum rey kenn. Waaye da ngay wax ne kay ñaata la defar. Kon lu tax ñu topp daara ji di gën a ŋawte ŋawtee rek léegi, te gis fi ñu fi ŋawte baar yi nag. Waaye cigarette bii nag nga xam ne boo ko tuxee wér na ne da ngay faatu, ñaata junni lay rey ci année bi cigarette, la moo tax waxuñ ci. Sàngara si ñaata junni lay rey, la moo tax waxuñ ci. Pourtant li ñu war a wax ak a bëri. Ah, moo tax ngay gis ne julit bariwu fi de, turi julit moo fi bari. Waaye bu fi julit bari woon kay dañuy fexe nañ nuñ dooleelee daara, waaye duñ nekk mukk si télé di xas daara. Daara moom gis nga bu defee erreur te mu dee, moom amul droit def erreur parce que moom nekkul nit, bokkul ci nit ñi. Moo tax lu mu def mu métti, nitu daara lu mu def mu métti. Fan yële maa ngi doon dégg ñu ne école bi maanaam xale yu jigéen yi ñu ci ëmbal lim ci ay junni yu bari, raison bu nekk la fa ëmb kenn xamuñ toll. Xoolal doo ko dégg débat, Ay bu ko daara defoon, laa hawla wala quwwa illa billah, dootoo bëgg a nekk taalibe. Waaye xoolal, aayul ci ñoom, ndax du daara. Ñun fan lañ ne? Ban réew lañ ne? Te pourtant jullit lañ de, wala boog loolu la ñu wax. Fa man ibtaxa waraa dalik fa ulaika humul aadun. Ngir lan nañ may daara ji jàmm, ndeysaan, sonn nañ. Ku ñu xeexal nag ba nga ñëw, ñu jàpp ne kii la, kooku moo ñu gën a sonal. Moo tax bii ba ngeen téye seen carte yi de, seen carte yi téye leen ko ba gis koo xam ne ci daara ji la génnee, mokkal alquran, xam la muy wax, ngeen woteel ko. Waaye fii ku leen fi nax ba ngeen woteel ko, wala dal dañ di nax rek. Ñu ngi nii tey lañ gën a sonn. Régime bii lañ foogoon ne bu ñëwee dimbale daara, ñoo gën a sonal daara. Fa ulaa'ika humul aaduun. Walladina hum li amaanatihim wa ahdihim raa'uun. Gaa yi la, am na ñoo xam ne bëgguñ ko wax loolu mukk ci àdduna, waaye nañ ko wax de, ndax loolu fi ne. Ñun bañ doon xeex daara moo taxoon ñu doon xeex, ndax ñun daara lañ xam di. Kon buñ gisee ne ki ñëw dimbalewut daara, waaye sax moom day gën a taral xeex bi ci kaw daara, ba ñëw imposé nasaraan ngam jàng pour ne loolu moo war a organiser daara, ah, dañu lànk. Te ñoom loolu lañ bëgg. Ñoom mënuñoo organiser daara parce que ñoom nasaraan jàng, nasaraan lañ xam. Faaqidu shay'in laa yu'tihi. Sa nasaraan ba nga jàng, mënoo ñëw nga wax ne moom nga ñëw imposé ne moom mooy defar daara, mënta nekk. Nattu yam ñu teg de dafay métti. Kon Yàlla ñu ci Yàlla musal. Daaraa ngi daj lu métti. Fan yee Touba am na benn mbokk taalibe boo xam ne dañ ko fekk ci biir daaram, gor ko, coroti ko, coroti ko ba yaram bi yëpp yàqu. Ñu woote pour gendarmerie war a ñëw wala police war a ñëw, maanaam ñu sàgganee ko. Ñoom dafa mel ni loolu du dara. Ba ay semaine gars yi di kaas ni lan moo tax ba léegi police ñëwul def enquête am, te pourtant bu doon keneen la kon laa du fanaan, jàpp nañ ko bu yàgg. Waaye dafa mel ni daara moom déedéet. Ba loolu ñoom ñu ngi doon dox ñaxtu, waaye dox ñaxtu boobu jëriñu dara, parce que booy dox ñaxtu day fekk ñu faale la wala ñu gëm li nga ne. Kon dafa am ñun lu ñu muuree, waaye gis nga ñun li ñuy wax ak li ñuy jàngale, ñoom gëmuñu ko de. Ñoom lañ leen jàngal depuis bu ñu nekk xale ba nekk mag, loolu lañ gëm, te mooy nasaraan. Jàpp nañu ne nasaraan rek moom moo mën a defar. Xalaat tubaab bi moo baax, waaye xalaatu Yàlla baaxut. Moo tax ñun taalibe ñu war a am fulla ci suñu bopp, gëm suñu bopp, gëm alquran, samp candidat wu alquran, mu jël réew mi, réew mi nekk ci jàmm. Yal na ko Yàlla def, barke alquran. Walladina hum li amanatihim, wala nekkul foofu la, li ahdihim raa'un, wala du foofu. Walladina, ak gaa yi nga xam ne hum ñoom raa'uuna, waaye sàmm lañ, waaye wattu lañ, li amaanaatihim, ñeel seen dénkaane ya, wa ahdihim, ak seen kóllëre ya. Walladina, ak gaa yi nga xam ne hum ñoom qaa'imuuna, waaye taxawal lañ, waaye saxal lañ, bi shahaadaatihim, ci seen seede, duñ ci nëbbu dara. Walladina, ak gaa yi nga xam ne hum ñoom yuxaafiduuna, dañuy wattu, ala salaatihim, ci seen julli. Ulaa'ika, ñii ma wax, fii jannaati, ñu ci aljana, mukramuuna, ñu leen di teral. Ay ulaa'ika mukramuuna fi jannaati, ñii la ñoom ñu leen di teral ca biir aljanna. Buur ne waaw, fama lilladina kafaru qibalaka muhtiin an ilyamini wa an ilshimali idin. Waaw, fama ana lan, waaw lu xew, lilladina kafaru, lan moo ñeel ñi nga xam ne dañoo weddi Yàlla, muhtiina, ñu di waaye xulli seen bët yi, qibalaka, ci sa côté yow, anil yamin, ci côté ndeyjoor, wa shimaali, ak càmmooñ, idina, ñu di waaye daje. Yéeféer yi bu doon sallallahu alayhi wasallam di jàng alquran, kii day jógee gauche, kii droite, kanam, fu ne ñu daw ñëw xulli ko seen bët yi, muhtiin. Ñu ne jële muhtiina mooy musriin, mooy ñu jógee fu nekk daw ñëw di ko seetaan si buy jàng alquranul karim. Seet tet mooy liñ jàng démb, wa in yakaadu alladina kafaru la yuzliquunaka bi absaarihim lamma samiu dikra. Moo tax mu ne waaw, ñii lan moo xew ci ñoom, lan la? Fama lilladina kafaru qibalaka muhtiina an il yamini wa an ilshimali izin. Ñoom lan la? Boo jàng rek ñoom ñëpp ñu xulli seen bët rek ñoo taxaw. Ah, lu xew? Ayatmau kullu mri'in minhum an yudxala jannata naim. Ndax ñoom dañoo wax ne bu fekkee ne jullit ñi ñoom dugg nañ aljana rek, ñoom tamit dañu dugg aljana. Borom bi ne ayatmau, mu ndax day xemem, kullu mri'in, bépp as càm minhum ci ñoom, an yudxala, ba dugg, jannata naim, aljana xiwal ja.
Inna xalaqnaahum. Ah, kallaa, déedéet, ñoom duñ dugg aljana, ndax innaa naka ñun xalaqnaahum, ñoo leen bind comme niñ bindee ñeneen ñi, mimma ca la nga xam ne ñoom ya'lamuuna, xam nañ ko, xam nañ ci toqantu man yu laa leen bind. Loo teg? Falaa uqsimu, duma gëñ. Laa bi day jëf de. Falaa uqsimu, duma gëñ, kon naf yu la. Bi rabbil mashaariqi, ci borom penku yi, wal magharibi, ak borom sow yi, asamsu wal qamar wa sairul kawakib. Loolu jarul gëñ, ndax innaa naka ñun la qaadiruuna, waaye am kattan lañ, ala an nubaddila, ci ñu wottee, xayran, ñu gën, minhum, ci ñoom. Te wa maa nahnu, déet ñun, bi masbuuqina, di ñu ñuy raw. Borom bi ne man jaraluma gëñ, gëwuma ci rabbul mashariq, gëwuma ci magharib, gëñuma ci laa, gëñuma ci, ndax loolu jëlu may gëñ, ndax innaa naka ñun la qaadiru ala an nubaddila xayran minhum, te ñoom mënuñ ñoo raw, kon jëlu may ciy gëñ. Waaye ba tey moom ba tey te def ko def zaid, kon nga ne kon fa uqsimu, maa ngi gëñ, bi rabbil mashariq, ci borom penku, wal magharib, ak sow, ni innaa naka ñun Yàlla la qaadiruun. Boo xoolee nag, bu dee da nga àtte ci xel, ñàkk a gëñ bi sax xëy na alhamdu. La qaadiruuna, ñun am nañ kattan, ala an nubaddila, ci ñu wottee, xayran, ñu gën, minhum, ci ñoom, te ñoom mënuñ ñoo raw. Waaye fazarhum, bàyyi leen rek, yaxuudu, ñuy xuus ci seen neen ga, wa yalabu, ñuy fo, xataa yulaaqu, ba ñu dajee, yawmahum alladi, seen bés ba nga xam ne yuaduna, def na dexal leen ko. Yawma, bés la boo xam ne yaxrujuuna, dinañ génn, minal ajdaasi, ci bàmmeel yi, siraan, di waay gaaw jëm ci kanam Yàlla, ka annahum, ba mel ni ñoom sax da, ka annahum, ba mel ni ñoom, yufiduuna, waaye gaaw lañ, ilaa nusubin, maanaam jëm ci yu ñu sampuñ mu ci seen xërëm yooyu. Xaashiatan, muy aji torox, absaaruhum, seen gis ya, tarhaquhum, muur na leen, zilla, ak toroxtaande. Zalika, bés boobu, al yawmu alladi, mooy bés bi nga xam ne kaanu, nekkoon nañ, yuaduna, def na dexal leen ko. Suratu Nuuhin, saaru yonti Yàlla Nuux. Ndax Alquran moo ne: inna arsalna Nuuhan ila qawmihi an andir qawmaka min qabli an yatiyahum adabun alim. Qaala ya qawmi inni lakum nadirun mubin. An icbudu Allaha wattaquuhu wa atiicuun. Yaghfir lakum min dunubikum wa yuaxirkum ila ajalin musamma. Seet, 20 aaya la ak juróom-ñett. Saar baa ngi wàcc Makka. Borom bi ne innaa naka ñun, kon innaa naka ñun Yàlla, mu mel ni kon Yàlla dañoo bëri. Mu ne déedéet, inna taadiman li nafsihi rek. Naka ñun Yàlla, arsalnaa, ñoo yónni, Nuuxan, yonti Yàlla Nuux, ilaa qawmihi, jëm ci ay nitam. An ci ne ko: hee yow Nuux, anzir, waaral, qawmaka, say nit, min qabli an yatiyahum, njëkk mu leen di dikkal, azabun alim, mbugal gu méttee métti. Qaala, mu ne: yaa qawmi, yéen sumay nit, inni naka man de nazirun, xuppaatikat laa, mubiin, gu bir, lakum, ñeel leen. An ci ne: ubudullaha, jaamu leen Yàlla, wattaquuhu, te ngeen ragal ko, wa atiicuun, te ngeen topp ma. Bu ngeen ko defee, yaxfir lakum, Yàlla dina leen jéggal, min zunubikum, ci seen bakkaar, te wa yuaxirkum, dana leen yéexee, bila azabin, ila ajalin musamman, dem ba seen diggu dee. Inna ajalallah, naka diggu Yàlla, iza jaa, ndem dikk na, laa yu axar, defu ko yéexee, law kuntum taalamuun, bu fekkee ne xam ngeen. Yàlla ne ko waaral say nit, mu waar ay nitam ba sonn, waaye nit ñi nanguwuñ koo gëm. Qaala, mu ne: rabbi, yow suma borom, inni naka man de daawtu woonaa qawmi, sumay nit, laylan, ci guddi, wa nahaaran, ak ci bëccëg, waaye falam yazidhum, dolliwu leen, duaa yi, suma woote gi, illa firaaran, ndare bu ak daw. Mu ne Yàlla, man de yaa ma wax naa woote, waaye maa ngi woote, waaye dafa mel ni sax wax ji may wax moom dafay yokk sax ñuy gën ma gëm, ñu gën ma daw. Dangay gis koo xam ne dafay téye doomam Ñëw ba jàkkaarloo yonent Yàlla Nuux ne ko: "Doom, gis nga kile?" Mu ne ko: "Ah." Mu ne ko: "Ku bon la, moytu ko." Loolu la ko wax rek, demaat këram moom. Kii ku bon la, wutandiku ko, day tas mbokk, da def nangam, da def nangam ak nangam. Moo tax mu ne: "Falam yazidhum du'aa'i illa firara. Wa inni, naka man dee, kullama daawtuhum, saay wu ma leen wooyee, li taxfira lahum, ngir nga baal leen, ja'alu, ñu def, asaabiahum, seen baaraam ya, fi aadaanihim, ci seen nopp ya, wastaxsaw, ñu muuroo, siyaabahum, seen yére ya, ngir bañ a dégg li may wax, ngir bañ maa xool. Wa asarru, ñu nuur ci seen kéefér ga, wastakbaru, ñu réy réylu, istikbaaran, ak réy réylu. Thumma inni, topp naka man Yàlla, daawtuhum, woo naa leen, jihaaran, ci yuuxu ca kaw. Thumma inni, topp naka man Yàlla, a'lantu, feeñal naa, lahum, ñeel leen, wa asrartu, nëbbu naa, lahum ñi, mooy wax naa ci jotaay yi, waaye wax naa par benn benn. Wa asrartu lahum israara, mooy woo naa leen par secret. Fa qultu, wax naa ñe leen, istaghfiru rabbakum, jéggalu leen seen borom, ndax innahu, naka seen borom, kaana, masul dañ, xafaaran, di jéggalaakoon. Te bu ngeen ko jéggaloo, yursilu, dana yebal, mooy dana taw, asamaan, aleykum, ci yéen, midraaran, mooy ak dotti ci xiwal. Wa yumdidkum, dana mu leen tëbb, bi amwaalin, ci alal, wa baniina, ak i doom, wa yaj'al, dina def, lakum, ñeel leen, jannaatin, ay aljanna, mooy ay tool, wa yaj'al lakum, mu defal leen, anhaaran, ay dex. Waaye yéen, maa lakum laa tarjuuna lillahi waqaaran, yéen lan moo leen jot ba mu leen gëm Yàlla? Ak Yàlla ni mu leen wegee, Yàlla ni mu leen joxee pouvoir, Yàlla ni mu leen joxee doole, maa lakum laa tarjuuna lillahi waqaara, la moo tax gëmu leen Yàlla? Seet. Fa qultu astaghfiru rabbakum, moo tax istixfaar, boo bëggee wërsëg, bari la li ngay wax istixfaar. Booy bay, nga bëgg mbay mi di barke, daagul ba ci tool ba, nga toj tool ba, liggéey istixfaar lu bëree bëri, di ko def lu bëri, loo bay day barke. Istixfaar. Fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffara. Kon caabi magasin baa ngoog, astaghfirullah. Mu ne boo defee, boo ñàkkee doom, sa soxna amul doom, nga bëgg mu am doom, taqul astaghfirullah. Wa yumdidkum bi amwaalin wa baniin. Boo bëggee alal, astaghfirullah. Boo bëggee doom, astaghfirullah. Boo bëggee wér, astaghfirullah. Boo bëggee aljanna, astaghfirullah. Boo bëggee toolu barke, astaghfirullah. Lépp loo bëgg, astaghfirullah. Waaw, kon comme Yàlla defal na leen yëpp, yéen maa lakum laa tarjuuna lillahi waqaara, ay taamaluuna waqaara Allah iyaakum bi an tuminu. Lan moo tax setantalu leen Yàlla lim leen def ba ngeen mën a gëm? Loolu mooy maa lakum laa tarjuuna lillahi waqaara. Te Yàlla, wa qad xalaqakum atwaara, Yàlla bind na leen te bi leen bind atwaaran, mu jógee ci toqantu maniyu, jëm ci suuxu deret, jëm ci lumbu, dem ci yax, ba nit, ba nga juddu, nekk xale, nekk mag, nekk nangam. Xoola atwaar yooyu Yàlla mën ko bindee ba nga xëy am kattan, mu la gëmal nga bañ. Maa lakum laa tarjuuna lillahi waqaara wa qad xalaqakum atwaara. Alam taraw, xanaa yéen gisu leen, kayfa xalaqa Allahu, naka la Yàlla bindee, sab'a samawaatin, juróom-ñaari asamaan, tibaaqan, ci déyaale, ba'duha fawqa ba'din. Xanaa gisu leen loolu? Wa ja'ala al-qamara fiihinna, mu jël weer bi def ko ci asamaan yooyu. Wa ja'ala samsa siraajan, mu jël jant bi def ko muy làmp ci asamaan. Wallaahu, Yàlla, ambatakum, moo leen bind, minal ardi, ci suuf, nabaatan, ak bind. Yàlla moo leen bind ci suuf, bind bu rafet. Thumma yu'iidukum, topp mu delloowaat leen, fiihaa, ci suuf, ci biir suuf. Ay waay, laa hawla wala quwwata. Dégg nga aaya bi? Ah, wallaahu ambatakum, wala boog ma firi luxa bi, Yàlla moo leen saxal. Minal ardi, ngeen bàyyeekoo ci suuf, mu saxal leen nabaatan, ak sax. Ah, xoolal, thumma yu'iidukum, topp mu delloowaat leen, fiiha, ci suuf. Waaye wa yuxrijukum, mu génneewaat leen, minha ixraajan, ak génnee. Gis ngeen ko?
Wallaahu Yàlla jaala moo def lakum ñeel leen al arda suuf bisaatan muy aji tàllalu, li tasluku minha ngir ngeen soobu, mooy ngeen dugg ci suuf, subulan ay yoon fijaajan ak i mbedd, subulan ay yoon fijaajan yu yaatu. Ngeen defar ay tëli, di dawal oto, di dawal sareet, di dox, di def lépp. Yàlla mu ne maa ko def. Suuf si bu nekkoon ay montagne, nooy defee loolu? Op op op. Wallahu jaala lakum al arda bisaatan li tasluku minha subulan fijaajan. Sa xel maa ngi naan waa déedéet, am na foo xam ne tali jaar na fa, te ba mu fay jaar dañ faa fekk montagne, waaye gars yi ñoo ko yett. Ah, yaa gis gars yi yow? Gars yi ñan ñoo ko yett? Nga boo wax ne maam tubaab bi ñi liggéey tali bi ñoo ko yett, ku leen ko yett loo ñoom? Wallahu jaala lakum arda bisaatan tasluku minha subulan fijaaja. Qaala Nuuhun, Nuux ne: rabbi, yow sama borom, innahum, naka ñoom, asaw nii, mooy nañ ma, wattabau, ñu topp, man koo xam ne lam yazidhu, du ko dolli, maaluhu, alalam, wa waladuhu, ak doom ja, illa xasaaran, ndara boo ak perte. Wa qaala Nuuhu rabbi innahum asaw nii wattabau man lam yazidhu maaluhu wa waladuhu illa xasaara. Ñoom bàyyi nañ ma, topp nañ ñi am alal, te ñooñu seen alal ja ak seen doom ya ji yokku leen dara, ndara bo ak perte nga rek. Ñoom dañ ñoo lañ topp. Wa makaru, ñu pexe, mooy seen njiit ya, makaran, ay pexe, kubbaaran, yu rëy, pour rey yonti Yàlla Nuux. Moo tax yow sëriñ bi, boo foogee da ngay ñëw di woote mu yomb, da ngay nax sa bopp de. Dañ la dugal ci xaatim bu ne, dañ la yóbbu ci jalang bu ne, dinañ jàng talsam bu ne, dinañ kasaw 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 ba sonn, waaye dara, insha Allah, Allahu rek. Waaw, waaw. Wallahu mutimmu nuurihi. Yàlla mooy mottali leeram nga, mooy nu mu koy mottali, dala fiy téye nga jara leer. Yàlla noonu lay mottalee leeram nga. Comme Alquran, ñu ne, mu ne ñun ñoo wàccee Alquran, ñoo koy wottu. Naka la koy wottee? Yow la fiy bàyyi, yow mën Alquran, ngay jàngal Alquran. Bu fi bëggee jëlee Alquran, yow la fiy jëlee, yow mi ko jàngale rek, mu jeex. Yaa ngi koy gis. Wa makaru makran kubbaara. Wa qaalu, ñoom seen njiit ya ñooy wax ñañ jiite ne leen: laa tazarunna, bu leen bàyyi de, alihatakum, seen yàlla yii. Ndax yàlla yi kër mooy yàllay seen baay yi, mooy yàllay seen maam yi, jàpp leen ci mu dëgër. Wala tazarunna, bu leen bàyyi, waddan, yàlla ji ñuy wax Wadd, wala sawaan, wala suwaan, bu leen bàyyi yàlla bu ñuy wax Suwaa, wala yaxuusa, bu leen bàyyi yàlla ji ñuy wax Yaxuusa, wa yaxuuqa wa nasran. Lii ay yàlla de, ñu leen am leen fulla. Xoolal, dañuy woote rek de, dañuy woote ñëpp toog, mais am leen fulla. Seen yàlla bàyyi, jàpp leen ko. Seen bàyyi ñii lañ xamoon ci yàlla, kii li muy woote nii ay caaxaan rek la. Ndeysaan, moo tax léeg-léeg nga gis koo xam ne dafay nekk ci caaxaan ba pare, moom di wax nit ñi ne dañuy caaxaan, te fekk moom mooy caaxaan. Moo daloon ñii ba tey nag dafay am. Wa qaalu laa tazarunna alihatakum. Loolu sëriñu fàqmaan bi moo koy wax tey. Sëriñu fàqmaan bi nga xam ne dafa yëg ni taalibeem yaa ngi koy ba, mu woo leen ñu ñëw ci gàmmu gi. Mu commencé gàmmu. Gis ngeen am na lu xew. Bu leen ñàkk fulla. Seen baay fii lañ nekkoon, seen baay fii lañ nekkoon, seen maam yi fii lañ nekkoon. Na ngeen am fulla. Bu leen topp kasaw kasaw yi. Te fekk moom mooy kasaw kasaw, moo tax nit ñi ba ko. Mooy laa tazarunna alihatakum wala tazarunna waddan wala suwaan wala yaxuuqa wa yaxuuqa wa nasra. Ndax ñoom wa qad adallu, réeral nañ, kasiran, ñu bari. Wala tazidi zalimina illa dalala. Ñoom seen yàlla yoo xam yokkul leen dara ndari bo ak réer. Waaye wala tazidi zalimina illa dalala mooy taalibe yi topp sëriñ yoo xam ne dimbali leen ci dara. Seen sëriñ duñ leen yokk illa dalala, ndari bo ak réer. Tey du ay xërëm de, ay sëriñ lañ.
Gis nga am na sëriñ yoo xam ne xërëm yi sax ñoo leen tane, xërëm yi. Na xërëm yi ñoom woowuñ la ñoom ci seen bopp. Yow yaa gàtt xel dem def. Waaye tey nag sëriñ bi moo lay woo yow ci boppam ngir jëriñoo la. Du ñàkk fulla, dana baax, muñ leen rek. Incha Allah ku ñu topp nangam ak nangam, ku ñu topp nangam ak dara baaxut. Ñoom seen aajo sax yaa koy faj. Allo, jox ma foofu 10 000, jox ma foofu 15 000, 20 000, dama am ngénte, may ma xar. Waaw, ku lay ñaan xar, naka lay defaree say mbir? Mën na ne du ay caaxaan. Ok. Kon sëriñ bi boo koy toppi, day fekk ne boo ko toppee mu dolli la ak njub, waaye bu mu la dolli dalaalan ak réer. Loo teg? Mimma xati'atihim, maanaam ca seen ñaawteef ga. Loo teg? Uxriqu fa udxilu naaran falam yajidu lahum min dunillahi ansaaran. Uxriqu, ñoom ñëpp labaleef na leen ca tuufaan. Fa udxilu naaran, seen mujjanteelu mbir ñu dugal leen safara. Falam yajidu lahum, amuñu, min dunillah, ci ku dul Yàlla, ansaaran, mooy amuñu kenn ku leen dimbale ku dul Yàlla. Kon ku lay wax naan maa lay dimbale ëllëg, wala maa la garantil nangam, wala maa garantil nangam, te mënulaa garantil àdduna, boo ko toppee yow la neex de. Ok. Sa baay fi la nekkoon, waaye baayam kam àndaloon, kooku nekkoon sëriñu como de. Dafa xamoon ni ñuy àndee taalibe, mu dimbale woon sa baay. Waaye moom xamut la baayam xamoon. Léegi nag yow nga ñëw topp ko, dimbalewu la, te naan la fii la sa baay nekkoon, loo fay def? Teg ko fa. Falan yajidu min dunillahi ansaaran. Wa qaala Nuuhun, Nuux ne, Nuux nag ba mu demee ñaan Yàlla, ñaan Yàlla ba mu yéefar yi day yàlla benn kër. Yàlla ñii mabal seen kër yëpp. Ndax innaka yow Yàlla, in tazarhum, boo leen fi bàyyee, yudillu ibadaka, dañuy réeral sa jaam yi rek. Wala yalidu, duñu jur, illa fajiran kaffaara. Ndara ba ab kàccoor rek ku weddi Yàlla la ñuy jur. Kon Yàlla reyal ñëpp. La ilaha illallah. Waaye rabbi, yow sama borom, man, ixfir lii, baal ma. Wax na dëgg. Waaw, waaw. Mu ne ko ixfir lii, man baal ma. Wali walidayya, ak sama ñaari waajur. Waaye wali man daxala bayti, ak ñu doon dugg ci sama jàkka ji, mu'minan, te ñu gëm Yàlla. Waaye walil mu'minina, ak jullit ñu jigéen ñi, ak jullit ñu góor ñi. Waaye wal mu'minaati, ak jullit ñu jigéen ñi, ba yawmal qiyaam, képp ku gëm Yàlla ba yawmal qiyaam. Waaye wala tazid, Yàlla bul dolli, azzaalimiina, tooñkat yi, illa tabaaran, ndara boo alkande. Yàlla na Yàlla def jàmm, Yàlla def sutura, barke Alquran. Fatiha, salaatul fatih, Yàlla def jàmm.